Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu la nuyoo, lan moo gën a fës ci yile xibaar?
Xibaar yi dañ koy dori ak seetal suñu réew bi nga xam ne nag daal dinañ koy doox samedi bi nga xam ne moom la ñu daal di génn. Mu mel nag daal dinañ koy def ci Sénégal gépp. Njiital réew mi nag lam ca daal di xamle bokk na ci di sant sénégalais yi, waaye tamit di leen woo ngir nag ñu gën a daal di ñëw jàpp bu baax a baax ci mbir moomee. Le président Bassirou Diomaye Faye, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal askanu Sénégal mi nga xamante ne génn nañu ci mbooloo mu takku ci bés bii, bokk ak ñun bésub set setal bii nga xamante ne ku jóg rek xamal ne sa bopp nga jógal, waaye ku jóg tamit xamal ne sa réew nga jógal. Amul lenn lu gën a noble setal fi nga xamante ne mooy sa dëkkuwaay. Défi bi mooy lan? Mooy naka la ñuy def ba maanaam weer wu ne ñu mën ko amee. Te loolu laay woo ñëpp, ndax ci jubante lañu woote, te jubante bii du doon mbirum gouvernement bi, du doon mbirum président de la République. Gouvernement bi mënul nekk fépp, waaye lu ñu mën mooy wane yoon wi, wax sénégalais yi fii la ñu bëgg a jëm ak yéen, di ci diisoo ak yéen saa su ne.
Ñu waxit ca leneen muy sénégalais yi nga xam ni ñoo nekkee foofu ci diwaanu Algérie. Mu mel ni nag jafe-jafe képp la ñuy daal di dund. Mohamed nekkoon foofee di wuyoo ci turu wala dëkk fi nga xam ne moom mooy ca Vélingara, moom moomee dañ ko fa sax mujjee daal di taal ba mu ñàkk ba kanam. Ba tax na nag kenn ci ñoom mu ngi cay yëkkati ci ay kàddu di ñaawlu mbir mu nu mel. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Europe lañ doon jël, Yàlla def li ñuy def, Algériens yi jàpp ñu, refoulé ñu Assamaka. Waaw, ñun nag ñu ngi lancé appel état bu Sénégal pour mu dimbale ñu, mu xam ne ay jeunes am ñu ngi souffrir ci li nga xamante ni mooy diggante Niger, Assamaka, Arlit, Agadez ba Niamey. Ñu ngi fii, dañoo am cas boo xamante ni cas bu urgent la. Suñu benn mbokk sénégalais lañ fekk seen appartement fële ci Algérie, agressé leen, sànni leen ay cocktail molotov diggante population Algérie bi ak complicité police Algérie, parce que sénégalais ñu ngi dund lu métti Algérie. Ñu ngi foofu di torturer sénégalais, di leen sàcc, di leen di agressé ci loo xamante teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci loo xamante ni ci yoon. Buñ paree sànni la fii ci Niger, ci désert bii, 15 kilomètres. Nit yaa ngi réer ci désert bi, nit yaa ngi dee ci désert bi. Dañ lay tëj, say mbokk jaaxle, duñ xam ci loo nekk. Ñun ñu ngi lancé état du Sénégal mu jàppale suñu mbokk bi nga xamante ni mu ngi fii nekk en cas urgence, cas boo xamante ni mënut a xaar, cas boo xamante ni mënul xaar benn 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 yoon pour ñu xool naka na lañ def pour évacuer ko nu mu gën a gaaw, rapidement, plus rapidement possible, pour mën a ñibbi ci ay loxoy njabootam.
Ñu àddu jëm ci lu soxal mbirum pèlerinage à la Mecque. Mu mel nag ay ujaat toll ci 200 yoo xam ne nag ba léegi mënuñu daal di dem. Li ko waral bokk na ci tardement Air Sénégal. Ba tax nag jëwriñ bi yor wàllum dem beeg dikk ma ngay joxoñ baaraamu tuuma Air Sénégal boobee sax. El Hadji Malick Ndiaye, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Acteurs yi muy Air Sénégal moo matalewul ay roplaanam, ay avion yi nga xamante ne ni ñoo waroon a yóbbu ujaaj yi. Ñaar la ñu waroon am bés bu ne. Am na benn bu fi ne, am na benn boo xam ne dañu ko luye woon. Benn boobu ñu luye woon mooy moom moo tardé ñëw, moo yéex a ñëw. Ba tax na ak suñuy équipe ñu dajaloo waxtaan, wut yeneen solution ngir mën a permettre ujaaj yi ñu dem. Moo tax tey daanaka ñu yóbbu lu ëpp 320 ci ujaaj yi fi desoon. Donc mu des 270 yoo xam ne suba la ñuy dem, pour dire que situation bi mu ngi sous contrôle et que avion wu Air Sénégal dina ñëw à partir de comment dirais-je, à partir du début de la semaine, plus beneen avion backup boo xam ne jël nañu ko pour être sûr que beneen retard du amati à partir de lundi, incha Allahu rabbi. Su ko defee ñëw bi tamit noonu lañ koy toppaatee ba nga xamante ne ni ñoom ñëpp dinañu ñëw, incha Allah, ci anam yu wóor te du am benn retard. Comme ni ngeen ko xamee, lii dafa nekk loo xam ni dañu ñëw tombe ci, waaye état continuité la, donc dañuy assumer suñu responsabilité ba mu mat sëkk. Mais jàpp nañu ne xëy na bu doon ñoo ko sooke dina doxe neneen, xëy na su boobaa.
Dinañu xam kan ak kan la ñuy tànn pour mu def vol yi, ndax nag ñoo moom suñu compagnie, gëm nañu suñu compagnie, waaye bët du yanu, waaye xam na lu bopp àttan. 10 départ ak benn la ñu waroon a am bis ni ki tey, am nañu 10 yi, te ci 10 yi juróom-ñeent yëpp dañoo dem ci seen waxtu, amul benn problème. Fukkeel bi am na retard, waaye dem na tey. 11eel bi waroon a dem tey mooy dem suba. Donc coole li muy bëri yëpp looloo fi am, xeebuñu ko nag, ndax lu mu bon bon dina am impact bu mu am ci ujaaj yi. Ñu leen di masaw bu baax a baax. Mesures yi nga xam ne yëpp war nañ ko jël ngir joyantiwaat Air Sénégal, ngir teg Air Sénégal muy assurer service de qualité ci li nga xam ne mën na ko, te mu bañ a jéem a yootu lu mu mënul. Loolu dinañ ci taxaw ci lu gaaw a gaaw, joyanti ko ba nga xamante ne ni Air Sénégal dina mën a respecter ay engagement.
Mu nekkoon kàdduy jëwriñ bi ñu dénk dem beeg dikk bi, El Hadji Malick Ndiaye, mi doon addu ci li soxal pèlerinage à la Mecque bi, waaye jafe-jafe yi nga xam ni Air Sénégal daal dina koy am ci yóbbu yenn cay ujaat yi waroon a dem. Ñu waxit ca leneen, muy liggéeykatu collectivité territoriale yi nga xam ni ña nga yebbi seen boolub jàmbat ba tey ginnaaw ay weer yi nga xam ne nag saafara mënu ca daal di judd. Ba tax na nag CNTS FC ñoom nag daal di nañuy noppi ngir soutenir leen. Loolee nag ñu ngi ko xamle ci janook taskatu xabaar ba ñu doon amal. Cheikh Diop di secrétaire général ba lañ ci teewlu.
Li xew ci mairie yi, li ñu koy wax collectivité territoriale, ñëpp xam nañ ko. 2 at a ngi nii liggéeykat yooyu ñu ngi ci xeex, ñu ngi ci combat, te ba tey ji solution amagut. Ñu jàpp na nag mbir mi egg na fu nga xam ne Synthèse Force du changement ci ni muy doxalee mouvement syndical, ni mu comprendre mission, amatuñu droit toog di seetaan. Ne am na ci ñu nga xam ne amul benn jafe-jafe pour ñu appliquer li nga xam ne mooy droit bi ñuy laaj. Kon ñooñu nañ tàmbali ci ñooñu. Ministre bi génn ne nañu essayer di wax ak maire yi, di wax ak maire yi ne leen fexe leen ba service minimum am. Loolu jàpp nañ ne du warul nekk déclaration. Déclaration kay mooy fexe ba ay solution am ci problème bi.
Leneen ci xibaar muy askanu Cité da Baax ci Tivaouane, ca Tivaouane Peulh, ñoom nag ci ak njàqare la ñu daal di nekk ginnaaw ba nga xamee nag xëy nañu gis ay matériel, waaye it ay woto yoo xam ne woto militaire la te xamuñu fu mu daal di jógee. Guy Marius Sagna moom nag la mu ko daal di jàppe bokk na ci ñàkk waxtaan ci diggante gouvernement bi ak askanu nga xam ne ñoo fa daal di nekkee. Li mooy ay kàddoom ci ay leeral.
Bu ñu naxantewul, képp ku dëkk ci Sénégal nga yeewu xëy benn bés nga gis sa wetu kër ay chars de combat yu ñu bind ONU, ay matériel yu diis a diis yu rëy a rëy yu ñu bind ONU, ay conteneurs yu rëy a rëy yoo xam ne xamoo li ci nekk, di nga am tiitange. Ku mu daloon ci Sénégal di nga am tiitange. Nga xëy rek gis ko foo xam ne pombiteer ak soble nga tàmmoon gis foofu, nga yeewu gis fa lii. Ku mu daloon ci ñun, à commencer par man, di nga am tiitange. Donc yoon la waa Kër Ndiaye Lo, waa Cité Dabakh ak ñoom seen am tiitange, bëgg a seet seetantal lan moo nekk fii ci hangar bi, seen dëkkandoo bu bees bi kan la, char de combat bi lan la, conteneur yi lan la. Donc yoon la. Léegi nag dem nañ, dikk nañ, bind nañ, man seet si nañ ma, bind naa mais gouvernement bi pour seeni tiitange ma jox ko gouvernement bi, seeni laaj ma jottali ko gouvernement bi ci ne askan wi dafa bëgg a xam matériel bi lan moo tax ñu indi ko fii. Askan bi dafa bëgg a xam ndax yoon la matériel bi ñu indi ko fii. Askan bi dafa bëgg a xam conteneur yi lan moo ci nekk. Askan bi dafa bëgg a xam ndax lii mënuloon nekk feneen fudul fii. Donc bind naa gouvernement bi, maa ngi xaar seeni tontu. Bu ma amee tontu bi naa ko séddoog ñoom, d'accord, ñoom ñi dëkk fii.
8 waxtu toftal 12, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew ak Moussa Thiam. Mbaye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Waa jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Xabaar bitim réew yi, Maam Khalifa, dañ koy door rek fële ca Sud Afrique. Foofee ca réewum Afrique du Sud nag, élection yañ fa doon amal, c'est la première fois li nga xam ni depuis ci atum 1994 ba léegi, parti bi nga xam ne moo di l'ANC, di Congrès national africain bi nga xamante ni ñoom mooy parti ba Nelson Mandela bokkoon nag, ñàkk li nga xam ne mooy élection ya nga xam ni mooy majorité ba ca pencum ndaw réew ma nag amatuñ ko. Loolu yi nag doon na waral du ñu mën a gouverner, waaye it mu doon loo xamante ni nii lu doy waar la, loo xamante ni fi mu toll nii c'est la première fois ña ngi koy waxtaanee foofee ca réewum Afrique du Sud, di élection yooyu nga xamante ne ni parti bi di l'ANC ñàkk na ko. Résultat yooyu nag ñu ngi ko fésal niki 2 fan ci weeru juin bi nga xam ne ci la ñu nekk. Loolu yi doon loo xamante ni, Maam Khalifa, président bi nga xam ne mooy Cyril Ramaphosa moom nag daanaka yëkkati na ci ay kàddu jëmee ko ci loolu yi nga xam ne mooy réew yi, les résultats, di gën a motiver ñi nga xam ñooy aw ñoñam, waaye it di gën a ñaax ñi nga xamante ni nii ñooy ay partisans ñu gën a am ndëgër lay te taxaw. Bu ñu fa jugee, dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca RDC, République démocratique bu Congo. Foofu ministre de la défense bu Russie moo amal ab tukkib nemmeeku foofu. Boobule tukkib nemmeeku nag gën na caa fës la ñuy war a waxtaane moo di ni coow ak jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci réewum Libye. Muy ñaareelu yoon nag boo xamante ni nii depuis ci atum 2022, le juillet 2022, kii di jëwriñ ji nag amaloon na ab tukki foofee nga xamante ni nii mooy ca Congo ngir doon waxtaane lépp lu jëm ci crise interne bi nga xam ne moo am ca réewum Libye, nu ñu mën a def ba dox ci ay jéego mën koo saafara. Waaye it boobu la tukkim nemmeeku sa jaar na ci génnewaale ay kàddu yoo xam ne lépp lu jëm ci fitna ju ñuy nemmeeku foofee nga xam ne mooy ca République démocratique bu Congo, ca Kivu ak ca Goma, waaye it ak kuréel gi nga xam ne mooy woy fipp yi di M23. Loolu yi nag bokk na ci li nga xam ne waxtaane nañ ko ngir nu mën a def ba lépp luy delloosiwaat kaaraange ak jàmm. Muy ministre de la défense bu Russie bi amal tukki foofee nga xam ne mooy ca République démocratique bu Congo. Maam Khalifa, dañ koy wutali fa li nga xam ne mooy ca réewum Allemagne. Foofu nag ca bët saalumu Allemagne, taw yu metti lañ fa nemmeeku, muy inondation yoo xamante ni sonal na ña fa dëkkee, waaye bari na ñoo xamante ni ay victimes lañ ci, waaye it ak jumtukaay yu bari yooyu yàqu na ci. Loolu yi nag la ko waral mooy taw yoo xamante ni taw yu takku la nekk foofu nga xam ne mooy ci sud bu Allemagne, mu indi fa ay conséquences ci wàllu dëkkuwaay yi. Maam Khalifa, lii di xabaar bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yële jataayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Xibaaru tàggat yaram lañ ciy toftal ak Pape Dioum. Grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Tey lan nga ñu indil ci xibaaru tàggat yaram?
Waaw, tey li ñuy indi ci xibaaru tàggat yaram, ñu ngi koy tàmbalee ci équipe nationale bi nga xam ne nii war na entraîner tey pour préparer match bi mu war a football moom ak RDC Congo le 6 juin, stade Diamniadio, maître El Hadji maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Donc si loolu ñu ràññee ne am na ñaari absence de taille, ku mel ni Krépin Diatta ak Ismaïla Jacob. Waaye ñu gis ne ba léegi ñi ngi xaarandi Sadio Mané mu ñëw, ndax boobu ba léegi egseegul, ndax da doon football final Coupe du Roi bu Arabie Saoudite, moom ak contre Kalidou Koulibaly. Si loolu sax dafa moom ñu jot a génn à la 59e minute si bon sur blessure. Donc am na sax yenn programme de presse yu wax ne amaana mën na bañ a fekkee match boobu. Ba tey si biir championnat wu si biir match bitim réew yi, ñu ngi si ràññee match Coupe du Roi bu Arabie Saoudite diggante Al Hilal bu Kalidou Koulibaly moo xam ne moom moo jël premier ci championnat bi contre Al Nassr bu Sadio Mané bi nga xam ne moom moo jël deuxième. Nañu mujjee Kalidou Koulibaly dóor na Sadio Mané ci série de penalty. Xanaa donc daa ba tax na sax Kalidou Koulibaly dafa mujj génn sur cumulation de carton à la 90e minute. Maam Khalifa, xanaa dañuy dem si wàllu championnat du Sénégal bi nga xam ne nii 26e journée bi moom dañuy ràññeeku ne Teungueth FC jël na ko déjà pour commencer. Donc match yi programme yi des, dañuy xaar diggante Jaraaf mi jël deuxième ak Duc bi jël troisième. Ñoom ñuy xool nuñ Dakar Sacré-Cœur, autant pour moi, bi jël troisième. Donc bi si des, bi si gën a am solo mooy fin tableau bi diggante Casa Sports ak Mbour. Ñoom ak kan moo war a ànd ak Jàmbaar dem si D2. Li si gën a beneen, li si gën a fës, Maam Khalifa, xanaa mooy jëm si wàllum làmb ji. Donc dimanche ak samedi, stade Arena bi amoon nañ fa làmb yu kii doon saxal Gaston Production diggante Lac Rose bu Fass Mbool bu Fass Ndakaaru moo fa daan ku ñuy wax Lac Rose moo fa daan ku ñuy wax Jackson bu écrit Géejawaay mbooloo.
Loolu moo fi xamoon ci xibaaru.
Grand Pape, di la jaajëfal bu baax a baax. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Annoncé ngeen wàññi dund bi bu ci jàppandal ma ne am mani leen am na ay spéculateur ak ay saboteur yu dul bàyyi seen yéene yegg, ndax duñu bëgg ngeen am résultat, ndax Sénégal moo mel noonu, réew bu kenn mënta defar ci dal ak tey la. Muy beneen problème bu tënku ci wàllu moral, mais ndég ci tànk la, mënoo xëy xëy sikkee ko noonu. Mais il faut que mu tegu ci fulla ak fayda ngir fexe ba ñuy weddi kàddu nguur, ndax as tuut suñu am ci wàllu koom ngeen def leen face ba bu ngeen bëggatee am lu ngeen def ci askan wi, ngeen mën koo def ca na mu jaadoo, parce que am na ñoo xam ni bëgguñu ngeen am ndam. Na mu mel ci wàllu dund bi ak spéculation bi ci am, nga xam ni am nañu commencé woon def effort di wàññi ci yenn ci ay denrées, muy impacté poche consommateur bi, ñu jël lépp saboté ko, yàq ko, boole ci précipité ci seeni ay médias annoncé yokkute ci wàllu dund bi, et tel n'est pas le cas ci marché bi. Annoncé waat ngeen pèlerinage bu mucc ayib. Directeur général bu Air Sénégal International, Alioune Badara Fall, toog RTS, ñu invité ko, mu ni am nañu ñaari Airbus 330, am nañu benn avion buy yeb 295 personnes ak beneen buy yeb 258 personnes. Kon bu ñu demee bay def campagne pèlerinage à la Mecque, ñuy wax ay problème mu avion, te mu ni ñaari avion yi dong la ñuy utiliser, yeneen ñaar yi ci des ay réserve la ñuy doon en cas bu benn amee problème, bu ci des mën a jël relais bi. Ujaaj yi di dajaloo aéroport 2 ba 3 ba 4 fan, wala ñuy dem ci hôtel yi te amuñu appareil bu leen yóbbu. Moom Alioune Badara Fall war na def compte rendu, wax lan moo nekk ci ginnaawam ba yëf yi demee nii. Beneen sabotage, qu'est-ce qui se passe? Parce que mënoon na bañ a demee nii mu demee. Wax ngeen da ngeen di séddale jiwu ci anam gu mucc ayib, engrais baa ngi commencé dem, yéen a ngi commencé contrôler marché bi ngir xool lu baykat bu nekk mën a amee jiwu te du am jafe-jafe. Mais spéculateurs yi commencé waat nañ. Bu ngeen sàgganee tuuti, daañu ko saboté, saboté bu jéggi dayo. Encore une fois, fokk ngeen yokk seen vigilance te ngeen di def ay sanctions, bien sûr. Bu ngeen sanctionné wul spéculateur bi nga xam ni mooy tax njëgu ceeb du woyof, kii saboté ci wàllu voyage yi, ñu pèlerinage à la Mecque ak Air Sénégal, kooku dana ñëwaat saboté waat li nga xam ni mooy séddaleem jiw bi nga xam ni baykat yu bëri dañ ci defoon seen yaakaar. Ñi nga xam ni itam ñooy ay saboteur ci waajtaayu tabaski gi, daañu dellu si ñoom itam ak seen ay pexe. Waxoon naa leen ko, bàyyi leen ci xel bu baax. Am na ñoo xam ne lu ñu mën ñu ngi koy def ba xar gën a jafe, mbaa mu gën a cher, mbaa sax nit ñi duñ ko gis. Donte woon ni da leen di jaral sax commerçant bi jënd ay xaram, du gis ki mu koy jaay ba mën a perte. Ndokk seen yoon nekku ci, mais yitte ji mooy def seen kemt lay kantan ba yéen doo leen réussir seen mission. Loolu moo tax nag dafa laaj vigilance, dafa laaj fulla, dafa laaj wàcc sur le terrain, dafa laaj am détermination. Maa xam ngeen ni gars yi tiit nañu de, mais li ngeen doon ay lépp ñoo ngi koy def. Promoteur yaa ngi dem ci àll bi di forcer baykat yi nangu seen suuf. Maire yaa ngi continuer di dagg suuf si ni mu leen neexee. Ñu ngi continuer di caxat-caxatee suufu sénégalais yi. Ñi amoon ak néew ay quelques parcelles jënde ko ci toolu baykat yi, ñu ngi koy collecter actuellement ngir foog ni dañu koy ñàkk di précipité. Maire yi ñu ngi def lu leen neex. Mairie bu Sindia dong bu jas barke démb dafa yóbbu mutation ba ci 300 000 francs CFA. Oui, 300 000 francs CFA ci def mutation. Nga jaay ma parcelle, ma jënd parcelle bi, war koo def ci sama tur dong mutation. Maire bi war la assister, loolu yomb, mu yóbbu ko à 300 000 francs CFA. Maanaam ci gàttal, lu tax ma wax la loolu mooy nit ñaa ngi continuer di def lu leen neex ngir saboter seen politique bi ngeen nekk yéen. Te xam ngeen ni ma leen wax ni gars yi capable nañu yàq seen campagne agricole bi, capable nañu yàq seen tabaski gi comme ni ñu capable la yàq seen pèlerinage bi. Li koy firndeel ci seen rapport yi ngeen jot ci seen kaw table, gis ngeen fa ay téeméeri téeméeri nit yoo xam ni ñu ngi juddu 4000 nangam, maanaam 2000 at ci suñu kanam, yoo xam ne ñëwagul, Ñu bind ci nit mu juddu date boobu, war a doon ab fonctionnaire di fayee ko xaalisu Sénégal. Gis ngeen ay téeméeri téeméeri nit yu bokk même numéro carte d'identité. Gis ngeen ay téeméeri téeméeri nit ñu bokk daanaka ndey ak baay wala tur. Waaw, ki anta na def loolu, dugal ko ci biir base de données bu fonction publique. Buñ la nee capable na saboter sa campagne tabaski, sa campagne pèlerinage, sa campagne agricole, war nga koo gëm. Gars yi, da ngeen am ay nit yu am doole te capable te saay-saay te bëgguñu ngeen am ndam. J'interpelle directement le président de la République pour mu gën a yokk vigilance am. J'interpelle directement le premier ministre pour mu gën a yokk rigueur am, def face sambabo yi nga xam ne bëgguñu ngeen am ndam. Yàq doo nga leen intéressé ci Sénégal, te loolu ñun waa Sénégal ñëpp duñ ko nangu, ndax ñun ñoo ànd na joxe suñu loxo ngir indi changement fa leen.
8 waxtu yi dañuy delloo leen ngay mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kon kàddu gaa ngi noonu.
Maa ngi lay fayal bu baax a baax, Mame Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru bi réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa Moussa.